Moo sa waay gars mu ñëw ñu dem resto gars ànd ak booy yi tey. Tey samedi bi dafa war a leer de nii. Allo, waaw. Non, instant nii maa ngi sama buntu gaale. Waaw. Waaw, ñëwal sax, ça fait l'occasion sax maa la doon woo nii pour ñu dem def si benn reer nii ànd ak xale yi. Waaw. Mais eh jàmbaar.
Mais naka mu nag?
Lépp jàmm kay.
Cool.
Cool kay.
Naka journée bi?
Nice nii.
Yaa ngi noos.
Nice nii.
Cool.
Nice.
Naka journée bi?
Waaye nu mu demee noonu.
Ok.
Waaw, maa la doon woo gars yi pour tey samedi bi nii mën a ànd ak booy gars yi dem doxantu waale.
Ah, noonu lay demee bàyyi.
Waaw, ça fait l'occasion.
Sax 6 heures.
Non, presque jot na de.
Jot na.
Ok, mën na ne nañ dem.
Seeti booy.
Ok.
Mia, gis nga sama yaay lu mu sañse? Yaay, sa sëba baax na. Billaay, dangaa sañse.
Waaw, bàyyi ko, xam nga sañse ma tey. Yow xam nga sa yaay, xam nga sa yaay dama dafa tàng sonn yi.
Yow dimbali ma, même sama jàmm, sama yaay daa sañse.
Xam nga kuy jàng.
Waaw, yow dangaa jàng nii.
Waaye yow Mia, yow lan la? Wala sa leçon nga mokkalul lii lan la nii? Yow kii sa rakk la, bu ko yow kan lay waxal?
Kii dafa soof.
Yow mi yàgg yaa soof fu musóor gu bon. Wax naa la kii sa rakk la. Yaatalal sa xol bi, bon nga xol torop. Waaw. Xam nga tax nga bon xol yow boo xam te kon nga far ah yéen ñaar rek laa am paata mu ci àll bi taxawal. Eh, mooy yuuxu de, mooy yuuxu laa la wax lu sama yoon ba bëggee daal wax da nga dem sa néeg ba ma sa morom falaa yem. Waaw, yéen ñaar rek laa am, su ma toogee fii yéen yéen a wéetali. Paate moom dox rek, dox rek, dox rek. Maa ngi koy woo tey, damaa xam Paate bi maa ngi koy woo ba sonn jotuma ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa koy naka la?
Ça va Dio? Dio?
Naka la yaa yaa ngi am jàmm?
Ça va si Yaa ngi si jàmm.
Naka yaram wi?
Ça va, mi ngi nii rek.
Yaa am tawfeex bu baax.
Waaw, sant Yàlla ba Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Arika.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi jàmm baax.
Gis naa laa gis de.
Waaw, dëgg la, gis nga activité yi nekk ci moto bi, Jakarta bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ama gën a noo Waaw, ñu ci kawam yaa Alhamdulilah.
Naka liggéey bi? Waaw, mi ngi dox bu baax. Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu wér.
Jàpp leen dina baax incha Allah. Waaw, dina baax.
Mais ana Pathé?
Ah, Pathé de maa ngi koy woo boobu ba tey téléphone am sax sonné wul, moom fan la nekk si àll bi.
Wax nga
Moom rek laay xaar nii pour taari rek, gisaguma dara, maa ngi ne xale yi daa doon waxtaan nii boobu ba tey maa ngi koy essayé moom. Mais
Wax nga dëgg, mais si suba sax daje nañ.
Ah.
Mais daf ma waxoon ne day génn.
Waaw.
Mais bi muy génn batale la woon am 5000 francs pour moto xam nga.
Ah, dëgg la, waaw. Moom la kay boobu ba tey maa ngi koy woo rek jotuma ko.
Mais lépp Dëgg la yaay booy.
Waaw.
Alhamdulilah. Ak ça.
Waaw.
Xam naa awma temps parce que dañ may woo sama benn client.
Waaw, doo toog nga may la ndox mu sedd sax.
Non, sëñ Fallou yaay booy bàyyi ma daw. Wallaay gisoo benn client moom mooy woo nii pour ma libérer ko.
Ah waaw, d'accord, bu demee nga nuyu ma mère.
Waaw, dina ko dégg bu baax.
Waaw, nuyu ma ko lu bëree bëri.
Alhamdulilah.
Waaw. Mia, am. Eh, jëlal xaalis bi nga dem taal reer.
Yaay, damay jàng leçon.
Waaye xanaa waxuma ak yow.
Yaay, damay jàng.
Man nekkatuma sa yaay xanaa.
Yaay, dama am devoir.
Yow maa sa leçon kan nga gën a fonk?
Yaay, leçon yi dañoo am important.
Ah bon, waa baax na. Am sa dem. Demal taal reer yow, maa yow moom. Yow demal.
Kii daa
Demal. Yow boo ma moytu su ma la dóoree sa kanam gi may bañ a gis. Baax na bañ maa.
Allo, la Pathé. Foo ne? Yow sa soo ba léegi maa ngi wër say numéro, yow da ngay changer numéro rek, maa ngi fii di la xaar ba tey mënu ma laa gis quoi. Man maa ngi ci banc public bi. Waaw, ci arab yi. Day changer numéro rek, kii taxawaalu kat la quoi, booy bi man xamu nu mu fa defee.
Waaw, kontaan naa tey de. Billaay kontaan naa.
Loolu dara.
Li ma jëndal dafa bari.
Non, yow dina xam ne loolu mën nga ko ñàkk bañ a def.
Ah, dafa bari.
Non, tey xam nga ne samedi bi loolu doon waaj. Vraiment, il faut que ñu def loolu.
Te sama yaay tamit nee na saako ceeb bi jeex na.
Mais waxuma loolu sax. Yaa ngi benn.
Ah.
Non.
Gis nga ma, yow yaa ko jaar.
Non, sérieux.
Gis nga ma.
Mais il faut que na tey ñu dem benn génn bu ndaw. Waaw.
C'est tët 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 tët. Ma yërëm sama copain quoi.
Non, booy, tey moom kontaan naa moom.
Maa la gën a kontaan, papa.
Non, tey moom beneen affaire la quoi.
Ah.
Si.
Fii tey moom damaa kontaan. Ndax sama yaay ko xaalis bu bari bi nga ma jox
Tëddee rek nelaw.
Xam nga rek c'est normal ma def ko.
Waaw, noonu lay demee ak xeet xeet yu baax yi.
Noonu kay sama yaay kay tey dina kontaan. Jox ma 50 000 dafa bari.
Tàng yuuxu.
Mais baay, nu mu demee noonu Lu tax?
Ma jox sa loxo. Su 17 heures ba tey maa ngi lay xaar yow mënoo yegg.
Mais boobu léegi gars nee naa dama génnoon ànd ak booy rek.
Yow nga wax nga ànd ak gars yi nii di taxawaale si koñ bi.
Yow dof nga de.
Xam nga ne yow
Yow dof nga, man dama wax yow xamal naa la.
Papa, yow kii kan la yow?
Yow ak tapis rouge yéen a yem.
Kay dem.
Ma laa xam.
Ma la yow yaa ma njëkk a topp. Li ma li ma lekk kii looloo la metti.
Yow ab jasit nga.
Papa yi nañ dem.
Góor baax wala du ma laal, man aw ma lu may wax ak yow. Bu doon góor rek, góor du mel ni yow.
Yow nga may ñu jàmm.
Góor du mel ni yow.
Doomu aadama yi loolu moo la metti, may ñu jàmm.
Booy su ma soxlaa yow.
Expliqué ma, bàyyi bàyyi noppi leen. Lan moo xew?
Waay saa doo tey yow mooy lay def nii.
Déglu ma ko rek booba léegi ma wax ma jëm.
Ah, tàng na, tàng na.
Jàmm nag. Gis nga booy bu ma soxlaa da ngay ñàkk. Lu leer la la wax.
Rek nañ dem.
Yow du ma wax ak yow.
Non, garaaw yow lañ déggante, yow lañ déggante. Waaye doo waay kii dafa baax rek gars yi. Dafa teg sa jën gars yi nga may wax. Non, non, lu leer la lay wax.
Topp arc-en-ciel yi nga xam ne multicouleur la nga koy tàkk. Man su may wax ak yow sa njariñ a tax.
Lu leer nga wax.
Waaw, parce que xam nga lu tax mais toogal ma expliquer la affaire àdduna moo demee noonu.
Comprendre.
Xam nga lu ma lay wax. Eh yow Arc-en-ciel du ma wax ak yow.
Ma maa ngi dem ba guddi, maa ngi lay xaar. Li nga may jox nag sama ñakku ndey la, sama liggéeyu yaay la.
Moo tax Jigéen ñu baax ñëpp a ngi seen pooju nday nga topp mbedd mi di taxawaal.
te ni ma mel a tax nga topp ma. Kii bul wax ak ma kii ab dof la, guddi maa ngi lay xaar
Maa lay woo.
Ay booy xoolal ay ñoom kakatar ngay àndale booy nii ay.
Déglu ma la frère.
Xoolal Fall man
xoolal man d'accord naa. Soo ma nee expliqué d'accord naa, mais nga bàyyi ba ñu wéet.
Man Fall xàmmeetuma la. Xàmmeetuma, da nga changé booy.
Non, dama bëgg nga wax Parce que man ak yow yàgg na, xamante nañ.
Amul loo ma wax. Am na fu ma jaar,
Mais soo bëggee teg nag sañ ci kanam booy du ma ko nangu.
Loolu noonu dama koy teg parce que yaa ko def lu ne fàng kenn du ko jeex.
Lu leer nga wax nag, mais am na foo xamante Non, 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 du ma ko d'accord, loolu du ma ko d'accord de.
Maa yow démb nag tey soog a ñëw.
Du ma d'accord loolu.
Am na doom Seytaane ñëpp Waaye jërëjëf.
ngay wax ak man. Ci kanamu booy man Waaye xaawi sama sutura.
Waaye wax noonu la.
Parce que yow am na loo xamante ne nii.
Góor day am fulla.
Noonu la fa demee.
Man góor bëgg naa ci waaye kii ñàkk na fayda.
Da nga changé
Yow sa yaay a ngi ne sànq la jógee suñu kër di wut lu mu lekk. Ay paate bàyyi ni nga mel. Balaa ngaa joxe dépense doo, balaa ngaa joxe say gel doo li jënd sa yaay ba pare. Mi ni nga def noonu la.
Léegi ni fàng
Li nga def nii noonu la. Góor day am fulla, góor day nangoo liggéey, rek lañ la xamee.
Xoolal.
May leen déglu leen.
Wax dëgg.
Yéen ñaar
may.
Man bu woon soxna si sax dama am lu may expliquer ak yow.
ñii, yéen ñaar ñii fu laa toog dégg seen coow te yéen loo rafetul. Ku ne xam na ni ngeen mel ci koñ bi.
Moom moo changé, moom moo
Ngeen nekk fii te lu leen ngeen di xuloo di xuloo Loolu rafetul.
Eh, ba leen ñu raak wax na dëgg nañu raak.
Yow Adja, yow seytaane nga yow.
Leen xamal lu
Adja seytaane nga.
Merci. Jërë ngeen jëf.
Mais yow kenn du yow. Kenn du yow.
Ma mu ñëw di la faral yow yaa ma
Lii lépp yaa ma ko yóbbee. Soo bàyyi woon ma ànd ak booy lii lépp du ci am. Ma ñëpp tey nag mujj tey nga may wax sa wax ñaar Laa lay wax am lu may discuter ak yow.
Nañ leen dem.
Doo ma may. Waaye doo ma may nga ma lan loo bëgg.
Chef de Nan dem ci
Loo bëgg. Ban chef de quartier? Boo demee chef de quartier yaa koy def.
Papa, man bëggatuma téléphone bi, changé ma ko.
Ma changé la.
iPhone 13 laa.
iPhone 13 nga bëgg yow, bii moo tolloog yow. Nit da nga yor lu tolloog yow.
Ci Papa, papa, s'il te plaît, papa, yow da nga bëri wax trop te yaa ngi may xaw sonal. Bu changé di am kay ki ngay changé Waaw.
Boobu ñaata lay jar?
Man maa bañ man.
Kii ngay changé laa la wax.
Boobu ñaata lay jar? Xamoo ñaata lay jar? Boo demee nga lijjanti ñaata lay jar. Nga xam nga man farantu gi ma gis ci dëkk bi neexu ma de.
Man bokkuma si.
Ñi may gis ñuy taxawaalu fii di lekk ay ambour góor ay xaw ma du mu demee.
Papa, yooyu si dëkk bi la bokk, loolu dafa xew.
Ah, dafa xew. Yow nopp naa la ba pare.
Waaw, wuyu ma, kii tam da nga koy jëndal.
Yow da ngaa noppi trop.
Ah kay, da nga koy jëndal.
Ku noppi kenn xamul bëgg-bëggam. Da ngay wax.
Waaw, bu noppee dafa yaru, dama koo yar wuteeg ñee. Xool xew léegi.
Maaleykum salaam. Waaw, na ngeen def? Ah, sama doom yu yaru yaa ngi nii.
Ñoo ngi fi. Waaw.
Yéen moom saa bu ma leen gisee damay kontaan. Na ngeen def ak coono yi?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi am jàmm ak xaalis?
Ñu si jàmm bu baax.
Lépp jàmm daal?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sant ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Lu doonoon tànk yi nag?
Papa Atou.
Waaw.
Mën naa problème ñaar ñi ñoom fi indi woon. Ci mbedd bi laa leen romb te ku nekk xam ne ñoom ñaar nañ mel. Ñu nekk ci mbedd bi di xuloo ak a xeex ndax ay problème mu xaw ma ji. Loolu laa
Xam nga nu mu demee, Papa Atou. Kii dafa ñàkk jom. Kii daal waaw dafa ñàkk jom. Kii di fii la nekk yóbbu ay gelam. Xaw ma fas pour xaw ma resto lañ koy wax. Yaayam taxaw fii ndeysaan yow sax dépense loolu war na koo def mënum jënd ay gelam ay dibi. Kii di ko wax dëgg ñu di xuloo, loolu war a xuloo bi. Daa ñàkk jom, waxal wax.
Amul jom. Daa changé, amul jom comme arc-en-ciel. Suba fii, ginnaaw suba fële. Ki ma xamoon démb du tey, Papa Atou. Waa ji dafa changé.
Daa changé. Jigéen day changé nit, noonu la ko demee.
Am na lu ñu la waxul. Ba ñu réeroon fii bari gi dem ma jàppoon indi ko sa kër na bëy yi.
Ba yooyu seen borom jël si nañ ko.
Bëy yi seen bëri jël si ko. Yow xaas bu ñëw nga tee, bëy bu ñëw nga tee.
Yow waxi bëy, waxi xaalis indi wuñ ko.
Ñun teewuñu xaalisu kenn.
Li ma jëriñ quartier bi xam nga lan la?
Teewuñu xaalisu kenn laa la
Léegi damaa bëgg nga Bàyyil sama trésor bi.
Loolu dina dee.
Yow ni nga nekkee si dëkk bi ñii duñ ko def.
Yow daal
Déglu ma fi ma wax la, bu dee dangaa dof maa la gën a dof.
Ñun suñu yoon newu ci xaalis.
Dofooral 10,000 yoon faa ma waxoon nanga sa mbagal laa la wax. Damaa bëgg nga teey li nga nekkee si dëkk bi ni du dëgg du yoon.
Li muy nekk di arrangé
Du dëgg du yoon.
Fi nekkee.
Yaa ngi may dégg.
Bëy bu indi mu téye.
Yii kaa am na.
Yow moom Seytaane gi nga nekkee ci dëkk bi yëpp maa koy dégg.
dara ci ko.
Nekk iPhone nga yore. Soo jabaram bi ay veeru 15 000 lay takk.
Seytaane Ñii man ci liggéey laa nekk.
Doy na waar. Yii papa.
Man daal xaw ma man est-ce que du ma mujjee sax démissionné.
Bu démissionné de.
Chaque jour problème, chaque jour problème, chaque jour problème. Xeexu leen, xuloowu leen, problème mu jigéen.
Yéen mënu leen ngeen bàyyi li ngeen nekkee. Li la war defoo ko, nga nekk naan da ngay jënd ambur góor, xaw ma mesi bi, xaw ma mesi li.
Te am nañ suñuy droit, am nañ suñuy sañ-sañ de, lu leer laa lay wax.
Sa droit, sa
Man na xoolal chef de quartier, man loolu wax ji moom du bëri. Man damay jug dem léegi, man am ma sa temps.
Droit ak sa Yow imbécile.
Man maa amul sa temps.
Déedéet, yow noppi, noppi laa wax. Gis nga kii ni mu nekkee, su ma ko bàyyee dina yàq société bi, te si yow mii lay jëm si. Te bëgguma ku ma yàqal sama trésor. Bëgguma ku ma yàqal sama trésor de. Faa ma xool naa ngaay sa mbaga. Yaa ngi may dégg? Voilà. Kuy dox di tungoom sa bopp nag, da nga koy bàyyi muy borom. Bu leen ma fontoo. Bu may régler samay problème, noppi leen. Yow noppil. Ngay mel ni melentaan. Noppi nga sama trésor, sama jongoma. Oho. Yaa mën fa lii.
Gis nga.
Foo jógee Mauritanie? Ah? Laylatul Qadr bi fa nga ko defee woon de. Te xam naa ne koor gi di ñëw bu soobee Yàlla maag yow ba Nimza.
Waaw. Fekkee déwén rek.
Man sama jabar ji moo ma intéressé. Kii li may def ak moom xam naa.
Xale yi dañoo yaruwul.
Li may def ak moom xam naa. Fii
Papa Atou dafa changé. Ay xale yu jigéen lay àndal di financé, dem fës, dem
Ndax lan loolu?
Dem Ndar Géej, hydrobase, fu nekk lay dem ca Mbambal. Waaw. Yaayam du gis dépense am, xaalisam. Te man aboori laa, taalibe Afia, ñu may woowee Jo Afia, right? Nitu dëgg laa.
Dafa leer.
Sama xarit démb la, mais tey dafa changé.
Dëggantaan. Li la ñuy wax, Xarit dina gën doomu ndey.
Comme que nag yaay chef de village.
Dëggantaan.
Bëggul ku koy wax dëgg.
Yow ni nga nekkee nii si dëkk bi. Yow bu ñëpp doon def ni yow, société bi dara du arrière, léppay avancé. Pono du toj, kirij du rës, léppay baax. Parce que yow mii nii ma gis nii, lii mooy rôle Baye Fall. Nit ki boo gisee mu nekk ci loo xamante ni nii jaarut yoon, teguwul ci yoon, da nga ko koy wax. Xarit doo ko jay, da nga koy wax dëgg. Soo gisee mu nekk ci loo xamante ni du yoon, nga jëlee ko ci boo ko mënee. Mais sa xarit laa, sa xarit laa di ko jay, mu nekk ci lu jaaduwul, nga ko ciy ruux, du noonu. Ni nga def nii yow, dinaa am sax poste bu ma la jox ci dëkk bi. Xale bu góor, xale bu jigéen boo fekketi ci mbedd mi, taalal mbedd.
Loolu dëkk bi daal.
Xale bu jigéen boo fekketi ci mbedd mi, xale bu jigéen ak xale bu góor, xale bu góor boo fekketi ci mbedd mi rek, taalal mbedd. Ci mbedd mi rek, taalal mbedd. Ci mbedd mi rek, taalal mbedd.
Yaa mbedd mi, chef de quartier. Defarloo mais tàlloo wuñ la.
Téye ko. Xam nga fan la war a nekk.
Baax na.
Fan la war a nekk. Ngay joxe li la war, ngay joxe li la war, di joxe sa dépense, nga bàyyi xaalis bi nga yàq ci xale jigéen. Seytaane noppi.
Man bu yeboo ma ne damay dox di
Seytaane noppi, dangaa wax a wax a wax a wax ba
man kenn du ma teeloo ko fu may war a àndal de.
Chef de quartier, loolu dinaa la jënd waat, loo xamal dañ koy folli.
Bu la naqaree nga jóg dem.
Yow dañ lay folli.
Bu la naqaree nga taal gaal toog ci.
Amul dara.
Bu la naqaree yow debal sa bopp.
Lu leer la wax.
Waaye yow man dinaa suqe, yow dinaa suqe say dunk. Te bu ma yëngal nag, bu ma yëngal laa wax. Bu ma fontoo de. Voilà, man sama aawo bi doy na ma, lu ma mënti am moo ma gënal. Voilà.
Chef de quartier tam doy na waar. Moo tax nekk nii la, nii lay doxalee ci dëkk bi.
Noonu la fi nekkee de.
Léegi daal ma xam nga laa gis, bu ngeen demee ngeen waxtaan, ndax chef de quartier bi li mu fi wax, chef de village bi li mu fi wax, du moom mooy gérer seen problème bi. Bu ngeen demee daal ngeen xool lu ngeen ngeen gérer seen problème.
Waaw, loolu am na, mais itam ñu leen Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci yéen quoi, ndax parce que lii lépp mën na ci bañ a fekk. Ah, xanaa bu ñu demee kër gu ñu toog waxtaan rek, xëy na bu ñu toog waxtaan solution mën na am.
Loolu de moom moo fi sës moom fu mu nekk nii, ndax seen chef de village bi.
Ah Jala, yow kay dangaa mën togg. Kon ni nga mënee togg?
Dama doon essayer rek.
Man yaa ma gënal mi yaa ko xam ne dox rek lay def.
Yaay booy, maa ngi dem sama kër xarit yi.
Ay Mia, heure bi?
Waaye yaay, damaa bëgg a dem rek.
Léegi ana reer Paate bi, ko si néeg ba.
Ah.
Eh, jëlal reer bi nga yóbbu ko ca néeg ba laa la ko bu ci teg Xam na laa bëgg a yóbbu ma fontoo.
Waaye yaay, ñii dañ may raw di yaay. Waaw.
Commencé di nga sa jikko ji. Waaw, baax na, ma nga gën kër ga yóbbu waa reer bi rek man. Kii man maa ngi dem salaam. Ça va? Foo nekkoon yow ba heure bi? Dama laa woo ba sonn.
Maa gis moom muy wax léegi naan day génn, fan la génn jëm?
Moo xam, dox rek lay def.
Maanaam day génn dem.
Dox rek lay def. Yow si loo nekk?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Yow foo newoon yow tamit?
Mais loolu war nga koo seetat de yaa.
Waxuma loolu, yow fan nga nekkoon laa la wax.
Dama génnoon, dama génnoon.
Génn ak sa portable.
Non, sama téléphone mi ngi ak man.
Yow dama laa woo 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 ba sama téléphone fay.
Non, mais sama téléphone bi mi ngi ak man, fayul.
Kon lan moo tax di woo ma, jëloo ma?
Non, mais réseau bi la, réseau bi la yaa.
Ban réseau?
Réseau bi la.
Yow dinaa xool seen mbir de.
Non, yaa ngi fi bàyyi loolu.
Ah,
réseau bi la.
Non, soxna si, yaay booy dafa génnoon.
Waaw, baax na, àggale si biir, reer baa ngi foofu. Mën nga dox trop, damaa yàq sa tànk bi xaj moo xamaat. Demal rek, demal yow, dinaa jóg seen mbir. Baax na rek, bala nga maa indi fii problème. Kii man Paate man jaaxal na ma. Ah, ni ko xam te ne di toog mbaa di biiral doomu jàmm si àll bi. Ah, ma de man maa waar. Man Paate jaaxal na ma, wante baax na, comme mu ngi dox rek di joxe dépense rek moom baax na.
Waaye yaay, lan moo doon woowee sax yow?
Ah, pour nga Dépense bi nga yónnee kii nii.
Kan?
Nu mu tudd sa xarit bi waay, ay waay, xel mi baaxul. Kooku ki ñu ànd léegi.
As.
Jo, waaw, 5000 bi moom laa Toog, waaw.
5000? As moo fi ñëw ni man maa ko jox 5000.
Ah waaw, toog nañ si reer bu saf sax, maman moo ko togg reer bu neex, tibal naa mu si néeg bi. Mu si néeg bi de. Waa, lu xew fa jàmm?
Yaay, man daal as boobu ba léegi laa dajeeg moom fii, wax na ma fi lu ne lu ne lu ne lu ne, yàgg na ma ko fi.
Ah, loolu pour lan lool?
Parce que li ma àndoon nag booy dem resto dem tudda.
Ah, kon yow sama ne kon fan la gisee as ba jox ko 5000 yow? Eh, fan la gisee as ba jox ko 5000?
Gisuma ko de.
Looy wax nii?
Teguma ko bët te li ma ko yekk ci mbedd bi yëpp.
Yow de war ngaa Yow lii moo tax kay ma lay wow soo ba tey jotuma la.
Mais il faut que ma baal.
Ay paat, danga maa nar a rusloo. Maa ngi toog fi di la tagg ndek te yow li ay man teemaa yuuxu. Man de man maa waaru man.
Yaay, am ma toogaay ni wax ma gis.
Yow kay doo toog.
Fall, ba ngaa génn ñu demoon si maire bi.
Ma demoon ci maire bi. Mais Jo.
Non.
Waaye maa ngi jégalu de ak li ma la yëg lépp ci mbedd mi.
Wax amu ci.
À la fin laa dem léegi di laaj maire bi, mun ma yaa fi jaar gaan bàyyi fi dem.
Loolu sama wareef la, sama cër la. Yàlla moo ñu boole démb tey soog a ñëw. Àdduna boo ci nekkee, yenn saa yi nga gis leer, yenn saa yi lëndëm fekk si la. Njuumte day am, ay ndaw lañ te amuñu lu dul suñuy waajur. Man de lépp lu ma am sama yaay la am ko, wax dëgg Yàlla. Xale jigéen ñi nag boo leen toppee bis ba sa bal jeexee da nga mel ne déchargeur, dana naan fa ñukk nu yàq mu naqari.
Maa topp sama bakkan rek, mais chaque jour nga wax ma lii, chaque jour nga wax ma lii. Dama topp sama bakkan rek, mais jàppal ne bis ni ki tey su ginnaaw laay nekk, li nga bëgg laay def, li nga bañ laay def, ndax parce que gis naa ni nga taxawoo seen kër bu baax. Musuma daje yow ci resto, musuma daje yow ci tàngana, musuma daje yow fenn. Lépp loo am seen kër nga ko bokk.
Loolu boo ko gisee li ngay lekk ci restaurant yi wala ci tànganaay yi, boo ko joxoon sa yaay wala sa rakk bu jigéen, dina ci mën a togg reer bu neex. Te gisatuñ jamono ji ñuy reer di toogandoo di seetaandoo benn télé. Ku nekk da ngay toog sa poxos, sa jabar ak say doom, ñun sax dañ leen di partager, ñu beru nii ñuy def nii. Looloo tax société bi yàqu. Tey da nga war di conseiller say rakk yu jigéen, da nga am ay rakk yu jigéen te suba suba bu Yàlla la. Li sama gaar yow Abdou Jàmbaar da ñëw fàqat la jàll la, àdduna wóorul.
Mais léegi man nan laay def ba li nga xamante ni yàq naa ko société bi yëpp ma defar ko? Parce que damaa jàppoon ni loolu mooy àdduna, mais bis ni ki tey noo xam naa ne góor dëgg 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 mooy ki ñafe ngir njabootam.
Fall, yàqu-yàqu mbubu la boo sol, mais baax ci xol bi la, du dañ ba mukk. Sangul, julli ñaari raaka, tuub ci Yàlla suñu borom, fa seen a dellu xam ni dëgg rek mooy lu wóor. Mais waajur kenn du ko font. Tey bu doon raay la mooy bopp ba saxaar say yuuxu, ñun doomi ay wagon lañ, dañuy yóbbaale rek. Bul tax nga changé, doxaleel ni nga war a doxalee sa yaay, ni nga war a mel ak moom ak say sœur. Bu ko defee Yàlla dina def ndam. Te yow bonoo, àndandoo yi rek la yóbbaale. Sama doomu ndey démb mi ma xamoon ba tey moom laa xam ba tey. Xëy na kay gàllankoor ci doomu aadama moom mënta ñàkk.
As war nga ne ma ne carrément que ne xarit nii lay mel, parce que su la neexoon boo jaaree sama kër seetaan ko, mais defoo ko, danga ko def, def sa wareef comme su ma fa nekkoon ni ma ko war a defee, te defuma ko, nga ñëw def ko. Bis ni ki tey nag dinaa xar sama tànk tubéy, sama kër kenn dootuma ko yeree.
Sa bopp laa la jàppe, mag yow la woon ba ñuy ndaw, ba tax na lu ma sendu si man day fanaan si yow. Sa nakar zomba boo bigiroo ma naan fay taw. Ale la woon te amoon na yéene man tuddee la doom. Xanaa du yaa ma ne woon foo dem a def man xamoon naa ni doo ma yàq mukk ndax